Xam ci monsieur Djilo, maire la commune de Ngidila, ànd ak sun adjoint Arona Ngom, ànd ak Abdou Aziz mi nga xam ne si ne moo yor chargé de communication, ànd ak Mansour mi nga xam ne moo yor protocole bi. Man ma tudd Moustapha Jamil Diop, yor relation extérieure. Di leen nuyu, di leen gërëm nag, di sant, di kontaan trop programme bi nga xamante ne moom ngeen ko tuddee monsieur le maire Djily Lo. Ñu di leen wax ne kontaan na ba fa kontaan yam, ndax bu leen neexoon xool keneen tuddee ko ko, waaye xool ngeen ko, xam ne moom ci yéen la bokk, seen maire la, seen lépp la. Ngeen jël ko delloo ko affaire bi. Kontaan na trop, dafa bëggoon a ñëw, bëggoon naa ñëw, waaye nag xat-xati jamono bi. Mu di leen wax ne kontaan na ci yéen trop, di leen wax ne li ngeen ko defal xeebu ko, xam na li ngeen ko jariñ, xam na li ngeen fi ngeen ko teg, te dana leen jàppale ba ngeen xam ne jàppale na leen. Mu ngi leen di sant, di leen gërëm. Ci sama ndigalal Arona Ngom nag laay waxee, premier adjoint au maire. Ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko wax ne si bu ko neexoon moom mooy wax, waaye mu jël lépp delloo ko te xam ne ñun ñëpp benn la. En tout cas, monsieur le maire Djily Lo nee na kontaan na trop trop, parce que da ngeen a xam fi mu bokk, xam ne ci yéen la bokk, ngeen jox ko, delloo ko lépp. Mi ngi leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne dafa bëggoon a teew nag, waaye nag lépp benn la, mu teew ak adjoint teew yëpp benn la, moo tax mu jël lépp delloo ko ko, ne ko demal nga teewal ma fa. Mi ngi leen sant, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi jégalu bu baax ci incident yi fi am, mais lii ak sport ñoo ànd. Waa Manaar am nañ mbégte bu baax a baax ci li nga nangu seen parrainage. Xam ni sa temps xat na lool, mais teewul boole nga ci waa Manaar. Waa Manaar ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax. Yan bi waa Ngidila yan la mu nekk loo xam si lu oyof la. Réalisation yi nga am mébét yëpp, Yàlla mottali ko, incha Allah. Jërëjëf, merci monsieur le maire.